Mu ne ko: "Yow soxna si, bu fekkente ni si nangu ngaa tëdd ak man, dinaa la defal loo xam ne Fatima day daldi tàqalikoo sago." Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Bi nga xamante ni si papay Fatima daldi nay d'accord ak waa ji ngir man koo may soxna, ci la tànt ji nekk jàmmam jeex tàkk, mu ànd ak xol bu tàng, waaye mu ànd ak kiñaan gu taratar. Waaye fan yooyu papay Fatima dafa commencé jox Fatima bopp ngir ne waa ji yi muy bëgganteel am na xaalis, ngir waa ji muy bëgganteel nit ku tedd la. Loolu taxoon na tàntay Fatima daldi am ak kiñaan gu mat, waaye am tamit ak soxor gu jéggi dayoo, ba taxoon benn bis muy xalaat dem ci ak njabarkat ngir mën a liggéey kii nga xam ne mooy Fatima. Ci la toogee ànd ak jaaxle, waaye di xalam am xelam, di xalam am xelam, ba benn bis rek mu daldi jóg ngir dem liggéey kii nga xam ne mooy Fatima, ngir rek na dof wala mu dee ba nga xamante ni si du sëy ak boroom alal bi. Waaye mbokk yi, lu yéeme te doy waar lool mooy mujjee xew. Laata boobu, maa leen di ñaan ngeen abonné te aimé vidéo, ndax loolu dana tax ngeen man ñoo soutenir ci lii ñuy def, ndax lii ñuy def kat lu am solo la. Bi nga xamante ni si maire bi daldi nay jël décision dem daldi liggéey Fatima, ci la jëlee benn bis rek daldi dem ci benn njabarkat pour liggéey kii nga xam ne mooy Fatima. Waaye ba mu demee ba àgg, ba njabarkat bi jëlee turu Fatima, ci la lu doy waar daldi leen dikkalee, waaye lu yéeme daldi leen dikkal. Ba mu sàndee seetam ga di seet, ci la ko jinne ji xamal ne kii boroomi mbir la, bis bu ngeen ko laalee yéen ñépp yéenay faatu, waaye yéen ñépp yéenay dee deegu ñaaw, deegu jéggi dayoo goo xam ne kenn ñaanut ko Yàlla faatu. Ci la ko njabarkat bi dàqee, waaye yuuxu ko ne ko: "Soxna si, génnal fii, génnal fii, yow ki nga fi indi borom bopp bu rëy la, ki nga fi indi yow xamoo ko sax, génnal sama néeg, génnal." Ci la meer bi tiitee, daldi fopp ay bagaasam rek daldi génn. Waaye ànd ak loolu yépp, mu ngi naan njabarkat bi ku tàppet la, waaye itam xamul dara. Ci la décidé dem ci keneen. Waaye ba mu demee ci keneen, lu yéeme lu raw li nga xam ne moo ko dal njabarkat bi moo fa dalaat, ndax njabarkat boobu dane ko il faut que maanaam sa doom bi nga xam ne moo nekk sa kër te nga sopp ko lool, moom ngay sacrifice, moom ngay jëlee place Fatima, bu ko defee Fatima mën a dox. Ci la meer bi daal di tiitee, waaye itam xulli ay bëtam ànd ak njàqare gu taratar. Ci noonu rek la génnee néeg bi, ndax li ko maara bi wax tab tiital na ko lool. Waaye ba mu ñëwee ci kër gi, mi ngi ànd ak tiitaange gu taratar, ànd ak tamit njàqare gu taratar. Waaye ànd ak loolu yépp, kiñaan gi moom mu ngi fi des ba léegi, waaye soxor gi moom mu ngi fi des ba léegi, wàññeekuwul dara. Ba mu xamee ne plan boobu antuwul, ci la fas yéene fexe def lépp loo xam ne pexe la pour yàq diggante moom waa ji, moom dana ko def, waaye mënul ci moom dara. Dafa mujj bàyyi, waaye itam di seetaan. Moo xam ne Fatima gañe na ko ci côté yépp, ndax Fatima képp koo xam ne mas nga koo songu, liggéeyu ndeyam daldi na koy wallu. Ci la waa ji nag ñëwee ci kër gi, waaye tamit yëkkati li nga xam ne mooy 10 millions daldi koy may Fatima. Ci la Fatima ànd ak mbégte gu taratar, waaye itam ànd ak contentement bu yéeme. Waaye jamono jooju baay ji lépp loo xam ne Fatima bëgg na ko suba ba ngoon ci lay dox. Moom daal jël na ko taf ko ci wetam, daanaka rek faaleetul soxnaam si, waaye tamit faaleetul jeneen doomam ji nga xam ne papa ji moom xaalis rek lay topp, xaalis rek lay topp, moom topput leneen. Waaye ci la tante yi gën a ànd ak kiñaan, waaye Ànd ak tamit soxor bu jéggi dayoo. Waaye ci jamono jooju mënatu la teg benn façon liggéey bu met wala benn liggéey loo mëntu koo def Fatima, ndax baay ji ànd nag mbëggeel goo xam ne ñu ngi koy feeñal jëm ci Fatima ngir rek xaalis bi mu yor. Ànd ak loolu, bis yi di dem, semaine yi di dem, ba benn bis paa bi daal di décider daal di maye ki nga xam ne mooy Fatima. Ci la Fatima organisé nag fête bu rëy, waaye itam fête bu yaatoo yaatoo yaatu ba nga xam ne xaritam yépp la ci woo. Mu doon fierté bu rëy ci moom, waaye mu doon ci moom tamit ak contentement gu jéggi dayo. Ci lañu defee seen mariage, moom ak waaj, ñu fas yéene sëy, waaye itam ñu fas yéene fonde njaboot. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Benn bis ci la tante ji xalaatee benn mbir lu yéeme, waaye itam doy waar. Tante ji doonoon ku ñàkk jom, ndax li ko ñaari njabarkat yi wax doyu ko. Mi ngi xalaat ndax mu def ko wala mu seeti keneen ki nga xam ne mooy ñetteel bi ba mu xam lu mu koy wax. Waaye itam lu yéeme te doy waar lool. Bi nga xamante ne si moom tante ji daldi na wuti beneen njabarkat, ci la ko njabarkat boobu wax daldi nay tukkil àdduna. Mu ne ko: "Yow soxna si, bu fekkente ne si nangu ngaa tëdd ak man, dinaa la defal loo xam ne Fatima day daldi tàqlikoo sagoom." Waaye lu yéeme te doy waar lool. Bi nga xamante ni si tante ji wax nañ ko loolu, dafa ànd ak jaaxle gu déggi dayo, waaye itam mu daldi xam ne comme que ñetti njabarkat yi wax nañ ko lii, Fatima mi lu gën rek mooy mu muñ, waaye li gën rek mooy mu décider bàyyi ko ak Yàlla, te xam ne nii mu mel dafa ànd ak liggéeyu ndeyam, te dara itam wóoru ko. Lii njabarkat yi di ko wax, bu ko defee ak ñoom ba pare, ndax dana am li mu bëgg wala du ko am. Kon nekk moom ci risque bu rëy rëy lay dox, waaye itam ci erreur bu rëy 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 lay dem. Ba tax na mu décider daal di génnaat këru mara bi, fas yéene ñibbi këram te muñ te bàyyeeg Fatima mi Yàlla, te xam ne ni ko Yàlla def mu bàyyi kook noonu moo gën mu koy jéema wutal ay ndëgg sarax, waaye itam mu koy jéema fexeel pour yàq diggante ma waaj. Ci la fexee benn bis daldi fay benn xale bu góor ngir rek mu yàqal ko diggante moom. Nan la koy yàqee? Mooy xale bu góor bi da xëy daldi woo ci bi nga xam ne toog nag waa ji, wala bi nga xam ne nekk nag waa ji, da koy woo ngir rek mën a yàq xelu waa ji ñaaw, waaye itam xelam daal di ñaaw ci Fatima, ngir rek mu mën leen a juwatloo ngir ñu xuloo, ngir rek ñu mën a tàqali ko. Bi nga xamante ne si xale bu góor boobu, mère bi daal dina koy fay. Ci la xale bu góor boobu décidé daal di def lool, waaye lu yéeme te doy waar lool. Bi nga xamante ni si benn bés Fatima ak waayam ji toog nañ, ndax xale bu góor bi da leen doon observé, di leen doon xool ba xam ndax ñi ngi toog wala ba xam ñoom ñaar ñi ngi nekk. Ci lay doxalee mission. Benn bés ba mu leen toppee bañ dem ci benn place boo xam ne dañ fay naanee café, wala sax nga ne dañ fay sieste, ci la décidé daal di woo Fatima. Waaye ba Fatima décroché rek, ci lu yéeme te doy waar lool daal di xewee. Ci la dégg xale bu góor bi ne ko: "Moo namu namu naa la fan yi yépp, gëj naa laa dégg. Lan moo la dal? Lan moo tax ma gëj laa dégg? Lan mooy sa problème? Mbaa yaa ngi ci jàmm?" Ci la waa ji daal di taxlikook sagoom, waaye itam daal di ànd ak njàqare gu tiis, ngir ne Fatima dafa tas yaakaaram, waaye itam Fatima daf ko wor. Waaye ànd ak loolu yépp, waa ji ku teey la, waaye itam waa ji ku dal la. Bi nga xamante ni si waa ji lam doon def daanaka xamatu ci dara, ci lañ décidé daal di ñibbi ci kër ga. Ba ñu ñibbee nag, waa ji ànd ak njàqare gu tiis, waaye ànd ak njàqare gu jéggi dayo, fas yéene woo papay Fatima wax ko li xew. Waaye su demee bay bëgg a woo papay Fatima rek, xel mi da koy yedd ne ko: "Teeyal, ndax lii xamagoo ndax dëgg laam du dëgg."
Wala xamagoo ndax seytaane moo bëgg a yàq seen diggante wala. Ci la Fatima nekkee di ko expliquer, di ko ñaan, naan ko ngir Yàlla, kii dafa bëgg yàq seen diggante, man sax xamuma ko, xawma fu mu jëlee sama numéro. Waaye ci la jëkkër ji jëlee téléphone bi, fas yéene vérifier téléphone bi ba xam. Waaye ba mu jëlee téléphone bi di vérifier, ci la xoolee ne numéro bi kat mu ngi koy doogoo woo, waaye numéro bi itam mosta nekk ci téléphone bi. Ci la xamee ne nag kii ku leen di fexeel la. Ci la jéggaloo Fatima, ne Fatima noppil, man maa la war a jéggal, waaye yow waruma jéggal, ndax man maa naroon a def erreur ba suñu diggante yàqu. Waaye à partir de tey dinaa bàyyi xel, waaye itam dinaa mooy bu baax a baax a baax a baax, ngir xam ne suñu diggante bii kat am nañuy wër ngir bëgg koo yàq. Waaye na nga dalal sa xel, yow Fatima, ndax man bëgg naa la ba noppi. Dafa fekk ni diggante ñaar ñuy bëggante dafa sew ba nga xam ni dara xaju fa, dara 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 xaju fa, te lu yàq diggante dafa gaaw. Fii lañuy yemale histoire 2 bi. Di leen ñaan ngeen abonné te commentaire, ndax dina tax loolu gën a dëgëral suñu liggéey, waaye itam gën a fësal suñu liggéey bu baax a baax. Di leen jox dig daje ci lu yàggatul dara, incha Allah.